Waa Bass Thioung a ngi nii di débarquer ci biir xew bi. Mu ngi nii, gars yi jiital ko. Bass a ngi nii. Bass a ngi noonu ci xew bi. Mu ngi noonu di ko tante.
Basiru, dama ne Basiru Diagne, ku mer yaa xam ki nga amee ki la Fatou Diagne. Loolu laa bëgg a wax Assane.
Gomis.
Maay titulaire bi. Ana ñu waxoon du fi am ba mu amee nu ñu def? Billaay, waxoon du fi am ba mu amee nu ñu def? Waaye ku lamb yaa tey daa ko fuñ la nobee. Ku lamb yaa tey, ku lamb yaa tey, ku lamb yaa tey, ku lamb yaa tey. Xoolal ku mer yaa xam ki nga amee de takk na Fatou Ndiaye.
Yaa takk na Fatou Ndiaye Basu ku mer yaa xam ki nga ambiance de takk na Fatou Ndiaye. Loola Yàlla dëggal. Xoolal ee ku mer yaa xam ki nga ambiance de takk na Fatou Ndiaye. Basirou Diagne Bakal bigi ku mer yaa xam ki nga ambiance de takk na Fatou Ndiaye. Waaw, loola Yàlla dëggal. Xoolal ee ku mer yaa xam ki nga ambiance de takk na Fatou Ndiaye. Xësa xësa yow Bakal xësa dikk na, Bakal xësa dikk na, doom ji dimbali ndayam. Xësa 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 xësa, loola Yàlla dogal. Xësa ngi nii, xësa ngi nii, doom ji dimbali ndayam, doom ji teral ndayam. Xësa ngi nii, ab juddu ab taar aya.
Eh Assane Seck réew waay.
Sira ani Sira, sama jigéen nga bari jom. Bakal Sira dikk na. Bakal Sira dikk na, xamoon naa ni dina ñëw. Doom ji dimbali ndayam a dikk na, xamoon naa ni dina ñëw. Billaay Bakal Sira dikk na, xamoon naa ni dina ñëw. Ani Sira, yow de bokk dikk tool taxuta yamu dal ko wala néegu yaay maa la mën, kenn du ko wax, ku ne xam nga ka la man. Yaa leen mën, yaa leen mën, yaa leen mën, ndax yi du ñu benn te du wala yamul, yaa leen ah. Ani Sira, ani Sira, Sira dikk na, Sira dikk na. Kon aya Buso mam Buso këgëgën këgën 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 mam Buso këgën Buso mam Buso Buso mam Buso yow xoolal Buso mam Buso dikkal Buso mam Buso xoolal Buso mam Buso. Woo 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 kii mooy Asan ay kii kan la? Woo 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 bu ne kii kan la? Ki tekki tëj feccal bow bow feccu bu bees. Waaye kon aya madame Thiam bëri jom yaayi Buso Buso kuy ndaayam madame Thiam.